Ngeen dëgëralante. Naka noonu Yàlla indi ñu xewal boobu muy diine Islam, nga xam ne yoon la woo xam ne ci lañ mën a jaaree ñun ñëpp takkoo, kenn ku nekk ci ndëgër laay sa morom. Fa taral muslimina kal jasadil waahid wa kal bunyaanil marsuus. Yàlla indi ñu diine jooju, jullit ñi nag mujj mel ni ki benn jëmm boo xam ne boo laalee ci laal nga ñëpp. Loolu mooy melaw diine Islam. Waaye nag ànd ak walis safaan ak loolu, walis safaan ak loolu mooy lan? Moo ne kenn ku nekk toog di xal ci sa bopp walis sa morom. Boo gisee musiba wu ñëw, yaa ngi xam ko ndax ci man la, bu dul ci man moo téye sama bopp. Déedéet, du noonu. Bépp lor buy ñëw, yaa ngi xam ko ndax ci man la, bu dul ci man ma toog ndogu. Déedéet, du noonu. Bépp lor buy ñëw ci bandaaru, moo xam ci sa bopp la, moo xam ci keneen la, loolu mooy melaw jullit. Fa shu'ubul muslimina kullaha ummatan wahidatan hiya xayru ummatin uxrijat linnaas. Mbooleem jullit ñi ñëpp benn xeet lañu. Képp ku nekk ci diine lislaam, na la wér ne seen bépp mbokk bu ci nekk benn xeet ngeen. Te xeet la woo xam ne Yàlla génne na ko ci mbooleem xeet yi, mu gën ci mbooleem xeet yi. Kooku mooy xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Inna haadihi ummatukum ummatan waahida wa ana rabbukum fa'budun. Yàlla mu ne ñii ñooy sama xeet, te benn xeet la, man maay seen borom, na ngeen ma wéetal ci jaamu, mooy jaamu man rek, bañ may sàkkal bokkaale. Jullit ñi war a taxaw ci taxawaay boobu, ànd ak ñoom ñëpp gannaaw bañ takkooyee xam ne benn xeet lañ boo xam ne Yàlla tànn na leen, ñu bañ a sàkkal Yàlla bokkaale. Te diine jooju diine jàmm la, diine ngore la, diine mbokkoo la, waaye diine bëggante la, waaye diine yemoo la. Diinu lislaam diinu salaam, wal xorriyatu wal ixwatu wal mahabbatu wal musaawatu. Diine jàmm la, naka noonu diine ngore la. Képp koo xam ne yow ci diine lislaam, ne la wér ne yow ku gore nga, gore nga ci mboolem fànn yi. Xanaa nga tànn beneen diine bu dul diine lislaam, waaye diine lislaam bii bu la Yàlla xewle ba nga sóobu ci, ne la wér ne yow gor nga, Yàlla def na la ngay gor, ku gore nga. Naka noonu diine mbokkoo la, mooy ne képp koo gis mu diine lislaam sa mbokk la, nga def ko muy sa mbokk, lépp loo bëggal sa bopp nga bëggal ko ko, lépp loo bañal sa bopp nga bañal ko ko. Naka diine yemoo la. Diine yemoo la mooy kenn gënul ko kenn, kenn gënul xam daraja kenn. Loolu mooy ci ragal Yàlla. Kenn du am ak koy ci aw nit, ndax ne man maay diw, man maay bokk ci xeetu sàngam, maa bokk ci jiitu sàngam, man maay doomu diw sàngam, am naa ngëneel ci kaw diw. Déedéet, jii diine du diine loolu. Diine la joo xam ne boo ko xasee diine woo, kenn gënul la. Képp ku diine ba beneen diine bu dul bii sax yow ko gën. Gannaaw ba nga nekk ci diine lislaam, yow a gën ñëpp, parce que loolu ci sa xol, te loolu mooy dëgg. Diine yemoo la. Alquran ne: qul yaa ahlal kitaabi taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum allaa na'buda illa Allah wa laa nushrika bihi shay'an. Ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxal ahlul kitaab, Waaye ndax dafa yem ci ahlul kitaab rek? Déedéet. Ak képp koo xam ne yow a ngi diine ji lislaam, yow a ngi ci biir wax ji, kaay leen ci baat boo xam ne ñun ak yéen ñoo ci yemoon. Képp ku ko wax am nga ngëneel, kowe nga faw, kenn du la kowe. Képp ku ko waxul nag suufe nga faw, doo kowe kenn. Boobu diine mooy diine lislaam. Ci la Yàlla woote, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñu ko jotal. Ñun ñëpp ñu war a génnee diine jooju, bañ beneen diine muy suñ diine. Te diine la joo xam ne duñ ko jàpp mukk dem di sàkk beneen Yàlla muy suñ Yàlla. Du caage muy suñ moromu mbindeef, du caage muy bant bu yett, du caage muy aw doj bu ñu taxaw di ko jaamu. Wala yattaxiz ba'dunaa ba'dan arbaaban min duunillah, fa in tawallaw faqul ashhadu bi anna muslimuun. Yàlla ne yonent bi, yow ñi ak ñi nga àndal ñëpp, wax leen ni ji diine moom du diine joo xam ne ñenn ñi dañuy jàpp ñenn ñi def leen ñi ay Yàlla yi ñuy jaamu. Bu fekkee ne ñoom bañ nañ loolu, yéen seede leen ne ñun ay jullit lañu. Diine lislaam ji lañ def muy suñ diine. Diine lislaam diine mbokkoo la. Ba nga xam ne sikku du am ci borom ak xel ñu wax ne diine mbokk la pour dara di dara. Yàlla ne: yaa ayyuhan naasu innaa xalaqnaakum min zakarin wa unsaa wa ja'alnaakum shu'uuban wa qabaa'ila li ta'aarafu. Yéen nit ñi yëpp, bind nañ leen ngeen bàyyeekoo ci góor, muy kan? Muy Aadama. Bind nañ leen ngeen bàyyeekoo ci jigéen, muy kan? Muy Hawa. Naka nag bu fekkee ne ñun ñëpp suñ maam benn maam la, muy kan? Muy Aadama. Suñ maam benn maam la, muy Hawa. Kon ana ngëneel? Ngëneel du am ci juddu, ngëneel amul ci ay baay te maam, waaye ngëneel fu ñaane mooy ci ragal Yàlla. Wa ja'alnaakum shu'uuban wa qabaa'ila li ta'aarafu. Yàlla ba mu bindee mbindaafoon yëpp nag, gannaaw ga ñi nekk ci doon ay famille ci ay giir, ñu naa giir sàngam, famille sàngam, waaye nag ngir ñi xamee takkoo gi ñu takkoo daf benn, kenn ku nekk di jëriñ sa morom, di amal jàmm sa morom. Loolu lu ñu dem ci xamee ci takkoo diine lislaam. Te ànd ak nag takkoo boobu, kenn ku nekk di jëriñ sa morom, naka nga bëgg ñu jëriñ la ko. Loolu bu fekkee ne xam na rek, dégg gi ñu dégg ci ànd diine lislaam dafay dëggu, fekk na suñ tànk mu ko. Waaye nag safaanu loolu tey jamono bii nit ñi ñu ngi aj ngëneel ci ay xeet, ñu ngi aj ngëneel ci ay juddu, ñu ngi aj ngëneel ci sax alal, ñu ngi ko ci aj. Da ngay dégg toujours ñu naan diw ci yax bu rëy la bokk. Ay maamam ndax lan? Ay maamam ay jàmbaar lañ woon, ay maamam borom alal lañ woon, ñu bëgg aj foofu ngëneel. Ñu ngi koy bëgg aj ci ay xeet, ñii xeet sàngam lañ, xeet sàngam. Loolu ñu bëgg ci aj ngëneel, te ngëneel amul foofu. Inna akramakum indallahi atqaakum. Ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla. Bu ñu bëgg am ngëneel, nañ dem ca ragal Yàlla wutee ko foofu. Ngëneel du am. Te ànd ak tamit liy dëgg ci oote jullit ñi mooy li Alquran wax: yaquluuna bi afwaahihim maa laysa fi qulubihim. Tànnoo gi, takkoo gi, Alquran bi ñu digal, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ñu ko, dafa mel ni ci ñu ngi koy waxee suñu làmmiñ, waaye dëgg-dëgg xol yi dëggaluñ ko. Xol yi dëggaluñ ko, ndax Tey boo wóoru nit ñi, lu ëpp ci ñoom ñu ngi aj ma ne lenn ci ngëneel ci rëpp rëpp yi ñu wax léegi.